Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Ndaysaan, ñi ngi noonu di présenté, mais est-ce que dina fi xaj ak lamb jee yàgg na fële de. Ndaysaan, wala ñu xaaragum rek. Bi mooy neuvième combat, huitième combat. Kan? Ah, Assane Diop, Assane Diop, kor su Baye Ma Ndiaye moo ko indi. Waaw, kor su Baye Ma Ndiaye moo ko indi. Kii damay ragal mu yàgg, Souleymane. Kii damay ragal mu yàgg. Toogal foofu rek. Bëri nañ.
Noonu Assane Diop numéro 2.
Assane Diop, kor su Baye Ma Ndiaye moo ko indi.
Waaw, jóge fee ci Tëngéej di nuyoo.
Baye Ma Ndiaye bi mooy indi doomu dàngu.
Mooy ni doomu dàngu, waaw, Tëngéej la jóge Assane Diop.
Ñu ngi nuyu waale waa Tëngéej yëpp.
Waa Tëngéej yëpp ndeysaan, Omzo bu Raskas.
Ndeysaan.
Borom Tëngéej. Moom Assane Diop, moom Assane Diop la lay topp.
Dëgg la.
Waaw, Ahmed Gueye caatu yëmbal, maa ngi lay ziar. Caatu yëmbal, maa ngi lay ziar di la bëggee. Ndeysaan, Amadou Thiam nee na Nees 2 Zoss 2 combat la.
Saa yi ma ñëwee nga ne ma jàpp sa micro, mais tey damay sañaxal rek.
Ah, da ngay sañaxal, ah noonu la.
Waaw, damay sañaxal.
Ci la bokk. Mi ngi noonu, septième, huitième combat bi. Non, neuvième huitième combat ci biir géew bi. Di dox si diggante ki nga xam ne moom mooy Assane Diop numéro 2, moo leen wan ginnaaw. Waaye ki nga xam ne moom mooy Fils de Mbaye Faye, moom ngeen jàkkaar lool. Mi ngi noonu, ñoom ñaar, moom moo nekk huitième combat ba nekk noonu. Huitième combat ba nekk noonu ndeysaan, Yamaha 313. Maa ngi lay bëggee ndeysaan. Waaw, gars yi nañu abonné. Nee naa la abonnement bi ci la bokku. Di commentaire, di partager. Waaw. Arbitre bi sifflé na diggante Assane Diop numéro 2.
Ok, Assane Diop moo ngeen boolu xonk li.
Moo ngeen boolu xonk li, moo féetee gauche.
Dëgg la.
Waaye ki nga xam ne mooy caatu Fils de Mbaye Faye, moom lañ jàkkaar loolu.
Fils de Mbaye Faye, Assane Diop numéro 2.
Jógee Grand Dakar, su ma juumul fa la jógee.
Loolu dëgg la.
Moom Fils de Mbaye Faye.
Assane Diop, attention, ab njool la de.
Waaye mbës taalibe Bamba nee na ma Albourakh lu muy xaar ci Diop 2.
Waa Diop 2.
Ak Zos.
Eh, ñi ngi xeex ñoom ñaar.
Ñi ngi xeex ñoom ñaar.
Mais kii yàlla ni
ñoom ñaar. Ñaari xale yi.
Ñemente nañ de.
Ñemente nañ. Roofoo nañu ñoom ñaar. Mooy xool ci suuf, attention.
Moo ngi boolu xonk li.
Assane Diop jëm na ko plaqué.
Laa ilaaha illallah eh.
Laa ilaaha illallah, daan na ko bu yàgg. Ba booba samp na. Booba samp na.
Bopp bi daa laal.
Ah.
Boy bi daan na ko jël bu rëy.
Nañ déglu arbitre.
Assane Diop.
Nañ déglu arbitre lu muy wax. Nañ déglu arbitre lu muy wax.
Arbitre bi de tey amul VAR.
Ah, daa mel ni
Da koy jox ah VAR dafay am, Souleymane.
Waa, day dem xool ci caméra bi lay xool.
Ah ok.
Caméra bi nekk ci biir géew ba. Tey yaakaar naa ne Kara tey mooy VAR bi. Tey Kara mooy VAR bi. Waaye man jàpp naa ne daal am na sit am na, waaye nañ xool. Nañ xool. Arbitre nag mooy maître du terrain.
Waa, arbitre c'est le maître du terrain, loolu la tubaab waxa.
Waaw.
Ah, juumuma kon. Kon c'est le maître Jërëjëf.
du terrain. Lu mu disit lu mu diire rek, loolu mooy li am.
Loolu mooy am.
Yow mën ngaa gis leen.
Mais nag avant Assane Diop di ko bàyyi, n'est-ce pas, dañoo soufflé.
Waaw, arbitre moo sifflé.
Waa, sifflé moo leen di boole.
Moo sifflé moom.
Sifflé moo leen di boole.
Arbitre moo sifflé.
Sifflé moo leen di tàqale.
Bu ñëwee tamit ne jël amul tamit moom
Ci moom la. Waaw, waroon na bàyyi nay leer rek. Combat xale nay leer. Ndeysaan. Waaye VAR bi yàgg na de.
Waaye ba léegi tam foo ñu naan avancé vidéo bi xool. Assane Diop a ngi noonu ci biir géew bi. Fils de Mbaye Faye moom tamit mi ngi noonu ci biir géew bi.
Mais nag Souleymane.
Waaw.
Ndeysaan, ñi ngi jaajëfal tamit ki nga xamante ni moom mooy président CNG. Jëlal ma ko, Malick Ndour. Malick Ngom, astafurla. Malick Ngom, ñu ngi koy jaajëfal ndax lee mu def ne daaw ñu ko gis ci nga xamante ni ñoom ñoo nekk président CNG. Ndax Malick Ngom fan yee passé ñëw na ci làmb, dem ci biir supporters yi toog. Malick Ngom, gis nga ko tey mi ngi toog ci wetu arbitre yi di waxtaan ak ñoom, di xool ndax lii lañ soxla ci ab njiit. Njiit da ngay jege sa askan, wàcce sa bopp ba lépp lu leen di metti nga mën koo xam. Kon Malick Ngom, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Jagay Sarr mi ngi lay nuyu di la jaajëfal. Nit ku baax la, nit ku disponible la moom Malick Ngom, président CNG. Li mu def rafetlu nañ ko, dafa oyof, wàcce boppam, te bépp njiit ni Malick Ngom mi tabar fa kàlla noonu la war a mel. Waaw, VAR jox na la victoire. VAR jox na la victoire.
Man gis naa jël.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Man gis naa jël.
Souleymane doxalal.
Arbitre mooy maître du terrain.
Sëtu Maam Kumbay, sëtu Maam Kumbay, sëtu Maam Kumbay yaa ngi nii. Sidi soo samu géej wonoon nooree sëtu billahi sëtu Maam Kumbay yaa ngi dem xëri digga laa finaan, xëri digga fa la ma finaan. Man ma wax lii dañ ma jox booy si booy di bol bollu wër na Cheikh Babacar. Ñun amoon na la untee lañ xam wër na maam Seera Fall. Waaye du ñu wax lii sax, dañ ma jox booy di bani bandul. Xam nga booy wax tur lu nekk lay ndurul. Xoolal, nañ ma jox booy waaw mu ngeen jàmbaara ngi ku mu gënul. Xoolal, kenn waaw yow kenn wax baaxul sax. Billahi jàmbaara ngi ñeene ama seen fay ñoom ñëpp.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Souleymane, am na solo.
Kii même mbëru am soo rasgas borom Tëngéej, ndeysaan.
Mais promoteur de phénomène.